Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu tukkee tey ci mbas mi, 113 doomi aadama ñoo ko fi jot a amewaat. Lu tolloog 288 wax nañu tey, 8 doomi aadama ñàkkaat nañu ci seen bakkan. Ñu décrété ko def na 2 weer état catastrophe sanitaire bi, tey ci àjjuma ji lay jeexate rek, duñu ko renouveler, maanaam duñu ko dekkaliwaat. Monde musique bi daal dinañuy jooy woykat bii di Thione Ballago Seck mu génn àdduna di beer bi ñu génn, gannaaw ba ko feebar tëralee woon ci diir bu gàtt mu nekk France. Gannaaw ba ko fa mbir mi fekkee, Mapenda Seck daal di ne dellu di rendre hommage frère am boobee di Thione Ballago Seck. Gannaaw ba Adji Sarr muy tuumal Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort, yëkkati ay kaddu, yëkkati ay tuuma gàcc ko ci ndodd patronam boobee di borom Sweet Beauté, moom moomee Ndeye Khady Ndiaye daal dinay génn te kaamiru alxuraan def muraayam rek di waat ci tuuma yooyee Adji Sarr gàcc ci ndoddam. Famille yu Adji Sarr lu ñu bëgg jamono ji du leen dul jëlaat seen doom. Ay mbokkam yu ko jege nag dañoo bëgg sax porter plainte ngir séquestration, enlèvement ak yi ni mel. Danañ leen ko gën a yaatalal. Taskatu xabaar bi di Cheikh Yérim Seck daal dinay wuyu jiwaat. Ana lan moo ko fa yóbbu? Ci kanam tuuti lañ leen koy xamal. Mbir yaa ngi gën di doy waat ca Sanyang nekk ca réewum Gambie, gannaaw ba fa ab Sénégalais fàtte benn Gambien. Ñaxtu yi nag daal dinañu fay jéggi dayo, bés yi ñu yàq fa ay alalu sénégalais yu bëri, ba ñoom ñooñee sax suñu doomu réew yi daal dinañuy daw làkku ji feneen. Masuxa Mbeng moo jël colis bu am drogue jox ko ab étudiante bu ay atam toll si 22 ngir mu indil ko Sénégal. Moom moomee jógee ko Casablanca nag di xale bu jigéen bi daal dinañu koy teg loxo, ba tax na rek soo métiwulee danañ teg daan bu diis ci ndoddam, te moom moomee xamul woon lan moo nekk ci boobule colis. Danañu wax ba tey rek ci mbirum ki nga xamante ne ni moo di doomu Baaba Maal bu wàññeeku di Oumar Maal, gën leen ko xamleel gannaaw ba frère am bu mu bokkal yaaya ñëwee rek si ab témoignage bi nga xamante ne ni def na ko ci kii di Oumar Maal. Loolee yëpp bu yembee daañu ko tëjee ak xibaaru tàggat yaram ak mbiru mbër mi di Bombardier li moo ci gën a fës. Bu ngeen taaxirloo tuuti rek gannaaw bàkk bi ma daal di leen koy faram fàccee la. Mu nga ak bàkk ba jib naa, nuyu nañ leen yéen ñuy ànd ak Dakar ba safoo ko ak kóolute bu ngeen ci am, di leen dalal jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree suñu réew mi di Sénégal. Tey junney doomi aadama ak 655 la ñu testé, 113 ñoo ca amee coronavirus bi, 44 yi dañ leen wàll, 69 yi di ay cas communautaire, 288 wax nañu tey, 36 sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na 8 doomi aadama yu ñàkkaat seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganisee ba tey jii may waxee ak yéen, 30,000 doomi aadama ak 7 ak 541 ñoo ko fi jot a amee. Si ñoom ñooñee 30,000 doomi aadama ak ñett ak 931 wër nañ si, junney doomi aadama ak ñett ñoo si ñàkk seen bakkan. Fi mu ne nii 2,606 ñoo amee coronavirus bi ñu leen si traité si suñu réew mi di Sénégal. Ni ki démb ci alxames gi yemoo woon ak 18 si weeru mars, jot nañoo ñàkk lu tollook 2,000 doomi aadama ak 38, ba tax lim gu ñu ñàkk yëpp mi ngi toll jamono ji si 100,000 doomi aadama ak 48 ak 246. Ñu décrété ko def na 2 weer état catastrophe sanitaire bi. Àjjuma yi tey gi yem ko 19 si weeru mars bi ñu nekk lay jeex te duñu ko renouveler gannaaw nag allègement wu couvre-feu bi minuit ba 5 heures du matin. Njeextalu état catastrophe sanitaire bi la ñu xamle ca conseil des ministres ba ñu doon amal àllarba 10 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Monde musique bi daal dinañuy jooy woykat bii di Thione Ballago Seck mu génn àdduna dibéer bi ñu génn, gannaaw ba ko feebar tëralee woon ci diir bu gàtt lool mu nekk France. Gannaaw ba ko fa mbir mi fekkee, Mapenda Seck daal dinay dellu di rendre hommage frère am bi. Moom nag ab vidéo la def di si xam le ni tiis bu dal si ñoom moo waral vidéo bi, ndax Yàlla daa def ba magam bi di génn Àdduna fekk ko Sénégal, moo tax mu def vidéo am yéene ñaanal ko ànd ak njaboot gi yëpp ci li ni mel, ci ndigalu ba seen baay, seen mag di Ablaye Nar Seck ak Khady Seck muy seen yaay. Ñu fas yéene ko ñaanal dibeer buy ñëw ci seen kër gu nekk Pikine, nga xamante ne ni seen waajur bu góor moo ko moomoon ba mu génnee àdduna. Thione Seck jënd kër ga, waaye fa la bàyyi seen taawu baay di Ablaye Nar Seck, tax ñu jël décision ñaanal ko foofee dibeer buy ñëw, war a yem ak juróom ñetteelu fan wi. Ci noonu ma pend nag ne bëgg nañu képp kuy ñëw si mbokk yi nga respecté mesure barrières yi, indaale sa masque, indaale sa gel, ndaxte ñaan la rek te dafa war si jullit. Te comme Thione defaloon na ko waajuram bu góor si kër ga, tey moom mu génn àdduna, ñoom ay frère am, sœuram ak njaboot gi yëpp àndandoo rek ngir fas yéene ko ñaanal juróom-ñetteelu fan bi. Gannaaw ba Adji Sarr muy tuumaal Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort, yëkkati ay kàddu daal di jël ay tuuma gàcc ci ndodd patronam bi di borom Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye daal dinay def vidéo muuru kaalaam bu weex te kaamilu alxuraan ci loxoom, di xamal sénégalais yi ne dossier bi nag du si àddu ndax amu ci droit, waaye dina seetal deram. Ci noonee la ne kaamilu alxuraan la yor ci loxoom, te bu fekkee ni këram am na massage body body wala moom ba muy génn kër ga, Adji Sarr nekkul ne moo ko dàkk wala rek da ko woo téléphone naan ko ñëwaatal ci kër gi ak jëlal café ak Coca Cola naan ko ngir yàq sa ba ëmb. Yàlla na ko Yàlla toroxal bu dee moo def loolee, Yàlla na gën a torox, gën a yées si lu Yàlla bind ba rek àllaku yàqu ba faw ba Sénégal gi yëpp teg ci seen gët. Si noonu Ndeye Khady Ndiaye dellu di naan Adji Sarr nag na xam ne moom moomee di Ndeye Khady xamul lu bon, jullit la te institut am amul lu bon, ndax si dolli daa dem Makka ci atub 2008 xam lu baax. Te bu dee nag lu aji toog wax ko ci télé bi, moom Ndeye Khady Ndiaye, bu dee moom ko def wa ilaa laale na si, yal na ko Yàlla alak toroxal ko ba sénégalais yëpp teg si seen gët. Laata muy naan aji bàyyi na ko ak Yàlla suñu borom, ndax aji daf ko sonal, yàq liggéeyam bu mu yaakaar ci àddunaam, ba tax na daal Yàlla na ko Yàlla atteek kii di Adji Sarr si lu mu toog di koy waxal la nga xamante ne ni dara amu ci. Famille yu Adji Sarr lu ñu bëgg jamono ji mooy jëlaat seen doom. Ay mbokkam yokko jege nag dañoo sax fas yéene porter plainte ngir séquestration ak enlèvement. Li ni mel du samay kàddu, chroniqueur judiciaire bi moo ko xamle. Moom moomee Pape Ndiaye nee na sax aji dafa tawat te bés yuy ñëw, waaye nag du léegi dinañu ko delloo famille am. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaaru Walf bi, lu Adji Sarr génn wax ndëgg sërëx bu ñu lalal kii di Ousmane Sonko la, ndax bu njiital Pastef bi di tontu rek si yooyu lee tuuma dina dem directement ca prison bu Rebeuss. Bu ñu sukkandikoo si moom, aji ak avocat wam dañoo violer secret institution bi, ndax képp ku laale rek ci mbir mi waru la wax ci boobule dossier. Ñuy xaarandi nag tontu ba Ousmane Sonko ci kàddu yu Adji Sarr yëkkati. Dinañu xaddi ndaxte njiital Pastef bi fas yéene wu si àddu benn yoon. Benn responsable parti bi, rawatina moom Sonko, du addu ci bile sortie gannaaw ba ñu fas yéene xaarandi ba bésu ba procès bi. Ba tey rek ci xibaar bi ni mel, député bokk gis-gis bii di Cheikh Bara Dolly Mbacké kontaanul ci kàddu yu Adji Sarr yëkkati. Moom nag nee na yoon moo war a tranché bile mbir di wuutale Adji Sarr ak Ousmane Sonko, waaye du maître El Hadji Diouf mi nga xamante ne nii sax warul woon mës a bàyyi masseuse bi di génn télé di wax ci li ni mel. Ba mu ca noppee la ne luy yoon nag mooy Adji Sarr dafa waroon a jéggalu sénégalais yi ci lu fi jot a am. Bu dee nag Adji Mergane Kanouté bu majorité présidentielle bi day sàkku ngir yoon def liggéeyam ci bile mbir. Ngir ñu gëm kàddu yu mu doon yëkkati ci sortie bu mu def àllarba, kii di Adji Sarr dafa waat ci Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Si noonee benn taalibe Baye Niass mere ko si lool, tax mu def ab vidéo di ko si xamal ne taalibe Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass du sos la nga xamante ne ni dafay taal ab réew. Daal dina ñuy fësal vidéo bi si lu Adji Sarr doon def laata muy def déclaration wam bi ci wetu avocat wam maître El Hadji Diouf. Ci vidéo bi nag maître mi ngi koy naan adduna bi yëpp lay seetaan, da ngay relax te laaj amul, déclaration kese la. Ci noonee aji woo maître, maître ñëw dal di sëgg, aji am la mu ko dee. Waaye nag maître ba mu koy tontu, dégg nañu tontu ba gannaaw ba mu génnee ci micro ya, mu xamal ko ne ko loo xalaat ne rek mën naa leeral rek leeral ko te ànd ak assurance, ndax kenn du la lekk, kenn nit du la rey. Mu xamal ko ko gannaaw ba ko Adji Sarr amee la mu ko dee ci ay noppam. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ba ñu ko placé sous contrôle judiciaire ba tey, njiital Pastef bi toogul benn yoon.
Ndax boobaak léegi bés bu Yàlla sàkk rek mu am fa mu jëm di seeti ji ñu ñàkk seen bakkan ci ñaxtu yi, ña si jëlee ay gaañu gaañu ak ñu si am ay yàkkute. Gannaaw loolu nag Sonko dem na Walfadjri gannaaw ba ñu coupé woon seen signal ngir mastawu leen. Démb tamit mu dem ca Sen TV ngir li ni mel. Tey nag njiital Pastef bi daa xëy dem Télévision Futurs Médias ngir lu ñu leen yàkkal si ñaxtu yi. Ba mu fa jógee nag la jubali ci kii di Ahmed Khalifa Niass. Gannaaw ba mu àndeek Idrissa Seck 16 at ci bànneex ak nakar, Badara Gadiaga daal dina fësal ab communiqué di si xam le ni démissionné na parti bi di Réew Mi bu Idrissa Seck. Badara Gadiaga nag nee na décision bile xalaat na ci bu baax a baax, togg ko toggaat ko laata mu koy jël. Si noonee mu ne moo ngi fësal nag reconnaissance am ci Idrissa Seck, militant yi ak sympathisant yu Réew Mi, tey jaajëfal ak rendre hommage ñëpp ñu ko gunge ba noppi soutenir ko depuis ndorteelu projet bi. Badara Gadiaga nag moo nekkoon membre secrétariat national et de la cellule de communication parti Réew Mi, conseiller municipal mairie bu Grand Dakar, conseiller ca ville bu Dakar, président de la commission communication, waaye itam NTIC bu ville bu Dakar. Leneen, taskatu xabaar yi di Cheikh Yérim Seck ak Khalil Diémé di correspondant wu RFM ca Ziguinchor la ñu reconnaître coupable wàllum diffamation ci ñi di Amadou Lamine Guissé ak Malick Sarr, respectivement sage et DAGE du ministère de l'Environnement. Tribunal grande instance bu Dakar condamné leen 6 weer. Ñaari taskatu xabaar yu contesté woon décision bi dañoo interjeté woon appel bi. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien bu biral xibaar bi, dossier bu ñu évoqué ni ki démb dañu ko mujjee yóbbuwaat ba 1 fan ci weeru avril. Mbir yaa ngi gën di doy waar ca Sanyang nekk ca réewum Gambie, gannaaw ba ñu fay amalee ay yëngu-yëngal. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Observateur, lu ëpp 30 gaal yoo xamante ne ni Sénégalais yi ko moom la ñu dal di jël rek taal leen. Bu weesoo loolu, 280 Sénégalais dañoo daw génn village bu Sanyang lakku ji ca Batokuntu bu ñu leen logé ci benn école. Ci fàttali, ay ñaxtu yu jéggi dayoo ñoo claté altine ba ñu génn ca Sanyang gannaaw ba fa ab Sénégalais faate benn Gambien. Ay defkatu ñaawteef ñoo def lu doy waar te yéeme lool ca Pikine rue 10. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, policiers yi ñoo doon xeex ak bandi yi gannaaw ba ñu bañee dem ba ñu leen démantelé. Si noonu samba boy yi direct seen oto wa kenn ci takk der ya ci distance bu sori lool, gannaaw ba mu jàppee woon seen volant bi ngir obligé chauffeur bi mu taxaw. Ci noonu policier bi daanu, loxo bi damm. Kenn ci bandi yi profito si jël pistolet ba dal di daw ak moom, waaye teewul mujjee nañoo teg loxo ñett si ñoom ñooñee bokk si CS Thiam juddu atum 1982, A Thiaw juddu atum 1989 ak MS Diallo juddu atum 1988. Ka jiite nag gangu bandi yooyee ñu naan ko Akon, moom mooy ku sàcc arme à feu policier bi dal di daw ak moom, ba tax na ñu ngi koy wërandi jamono ji may waxeek yéen. Comme nu ma leen ko diggee woon ci ndoxteel li, Masuxa Mbeng moo jël colis bu am drogue daal di koy jox ab étudiante bu ay atam toll si 22 bu doon jógee ko Casablanca di ñëw fii si Dakar. Moom moomee di wuyoo si turu ba Fatou Kiné Ndiaye. Police marocaine bee ngi ko tegee loxo ca aéroport Mohammed V bu Casablanca. Tribunal bu Casablanca war ko atte fii ak 10 fan ngir crime de trafic de drogue. Si bu ñu gisul Masuxa, mu daw depuis ba mbir mi amee. Fatou Kiné Ndiaye nag ab Sénégalaise bu am 22 at la, di étudiante en gestion management ci benn institut bu nekk Rabat ca Maroc. Fatou nag ba mu jeexalee njàngam dafa bëggoon a ñëw Sénégal ngir namante kook famille am laata muy dellu ngir liggéey si ab centre bu ñu ko signal contrat CDI ba noppi. Ba mu ne nag suba lay dem Sénégal, Fatou dafa def benn annonce ne dafay def GP Casablanca Dakar. Ci noonee la ko waa ji di Masuxa Mbeng woowee ne ko daa am colis bu mu bëgg a yóbbante Sénégal bu def ay dàll. Fatou daal di koy tegtal këram, Masuxa indil ko colis boobee mu def dorog, nëbb ko ak ay dàll. Xale bu jigéen bi nga xamante ne nii innocente la, mënul woon na xalaat ni drogue moo nekk ci suufu dàll ya. Ci noonee nag la ko police marocaine bi tegee loxo ca aéroport ba 24 ci weeru février atub 2021 bi ñu nekk. Boobu ba tey nag xale bu jigéen baa ngi ci kaso gi, ñu war ko atte fii ak 10 fan, te boo moytuwulee dinañu teg 2 atu ba Si ndoddam boobu ba tey nag xamuñu fu jant bi di tiim kii di Massoukh Mbeng, te police marocaine bi desee bañ a ubbi enquête ngir wër ko. Ñii di autorité sénégalaise yu nekk foofee ca Maroc nag jéemuñu see def benn médiation ngir libération xale bu jigéen boobee di innocente. Gannaaw expertise judiciaire bu révélé ni CBAO moo ko amel xaalis, Bocar Samba Dièye daal dinay gañewaat ab manche judiciaire 17 si weeru mars. Chambre bu njëkk tribunal du commerce bu Dakar daal dinay condamné société Bidasco Commodities ngir mu fay Bocar Samba Dièye 884 901 930 francs CFA à titre principal ak 5 millions ngir dommage ak intérêt. Bu weesoo loolu, tribunal da blanchir BICIS bu ñu visé woon ci même cause bi. Mu jógee ko ca télévision Futurs Médias, taskatu xabaar bi di Ndeye Arame Touré daal dina dellu ca 2STV. Moom moomee doon présenté nag soir d'info ca TFM daal dina jox rendez-vous téléspectateurs yi ci chaîne El Hadj Ndiaye bile, mu fas yéene présenté JT 20h ak yeneen i émission. Aywa, ñu xamal leen lu ngeen mësula xam ci doomu Baaba Maal bu wàññeeku di Oumar Maal. Pape Ibrahima Niane nag di frère am bu mu bokkal yaay moo def témoignage ci moom. Bu ñu sukkandikoo ci lu mu xamle, Oumar Maal daa meloon ni dafa yëgoon demam. Ci noonee mu ne nag Oumar taalibe la woon ku wàccee woon boppam. Laata muy naan sax da ko mësoon a ñaan ay dàll, waaye Oumar xamul woon couleur ba mu bëgg, tax mu jëndal ko 12 paire dàll yu bokkul couleur. Rax si dolli du doon neenal képp ku ñëwoon rek di koy ñaan koppar wala leneen. Ba tey Pape Ibrahima ne Oumar daa meloon ni waliyu, ndax doon rek may sax 10 pantalon sax, waaye ay bés yu néew dootu si dese benn. Rax si dolli daa mel ni ko xamoon ni day dem, ndax rek na mu doon defee di julli, jàng kaamilu alxuraan, di dimbalaate ak yi ni mel, ba tax na jooy na ko lool, waaye nag am na njort ni mi ngi aljana. Pape Ibrahima Niane ne waajuram bu góor di Baaba Maal bu mu doon waxtaanal bés yële xamal na ko ni moom moo njëkk a dugg si néegu doomam jooje dëddu àdduna, te rek la mu fa fekk si jaada exemplaire u kaamilu alxuraan ak li ni mel. Pape Ibrahima nee na Baaba Maal wax na ko tamit ne bu yàggul dara askan wi dinañu gis ay réalisation gu Umar yu bëri, ndaxte créateur la woon, styliste, te Baaba Maal nee na dina def lépp ngir woon ñëpp ay œuvre doomam julee génn àdduna di Umar Maal. Ci noonee Pape Ibrahima Niane ne Baaba Maal nag day jéem a résister, waaye xam na ni mi ngi dund lu métti ci xolam gannaaw ba mu ñàkkee benn doomam boobee képp nga xamante ne ni moom la ko Yàlla dénkoon. Noonu laay xuusee ci tàggat yaram bu ma koy tëjee. Lu ëpp at gannaaw ñaareelu kombaawam bi MMA, Bombardier dina retrouver ring bi samedi gannaaw ba mu passé ak succès écueil pesé bi si kanamu adversaire am bi di Marius. Ci veillu troisième sortie wam bi en MMA, Bombardier def na face à face direct bu njëkkam ak adversaire am bi ba noppi yéeg ci balance bi en Pologne ngir valider poids wam, muy peser 140 kilos, maanaam 140 kilo. Mbër mi ay atam tollu si 44 daal dina réussir test bi ba noppi am droit wu affronter polonais bi di Marius, mu ay atam toll moom it si 44, muy peser 120 kilos, maanaam 120 kilo.